Damay dégg Thierno Diop, maa ngi koy ziar, borom matinal, mu ne celli mag duy nelaw.
Celli maam wala celli mag?
Cel.
Celli mag.
Cel.
Mag mu ne cell jàpp njàmbaram. Tax nga jàpp ne day nelaw. Yokkal ko ci gëj gi sa màgget ba mu tax nga yaakaar ni saxuti bëñ. Gis nga ku opposé Abdoulaye Wade di dignement, techniquement, politiquement ba daaneel ko, nguuru Jomaay ki topp ci Jomaay du la jaaxal, opposé leen du la jaaxal. Diri Macky Sall indi ko fii mu taxaw tribunal. Léeg-léeg ma dégg ñu ne état bi ñoo ko wax, déedéet, waa Pastef ñoo koy wax. Pastef ñoo koy wax, muy pouvoir législatif bi, muy waa Assemblée nationale. Assemblée nationale ña fa nekk ñëpp njabootu Pastef lañ. Ñoom ñoo ni dañuy dugal projet de loi bu indi Macky Sall pour ñu àtte ko, dugal ko kaso. Ñu dégg directeur mbedd mi mu ne moom bu ñu jàppoon Macky Sall yóbbu ko Sambour 48 mu fanaan fa, moom bu xëyee bàyyi politique, xolam day sedd. Waly Diouf Bodiang nee moom loolu donc ko bàyyi ci réew mi, muy rek na xeex, xuq, xoppatal, yuuxu ba ñu jàpp Macky Sall dugal ko Sambour 48 mu fanaan fa, bu yeewoo bàyyi politique. Ñu gis Ahmed Aïdara mi nga xam ne day gàddu yóbbante, day gàddu ndénkaan te du yóbbu mukk yóbbante waa Géejawaay, parce que Géejawaay ko wóolu woon fal ko ginnaaw bu ko dee média joxee seen micro, xam ne lu fi waay wax ñu dégg la. Ahmed nekk fi 3 at campagne ba am nit ñi te demul ci mbedd mi, campagne ci salle, campagne ci studio, campagne ci plateau, ba Géejawaay na ko am doxalal. Comme nee nga Alioune Sall sàcc la, daa naan pétrole bi, daa lekk gaz bi, da ko manque di ko jaay, yow da ngaa jub, da ngaa mën, ñu jox ko far mu doon meeru waxkat yi ci internet bi. Dégg naa léegi Omar Ndiaye mu ne Ahmed Aïdara liggéeyut, ankay ma ngay liggéey de, c'est-à-dire ñi muy liggéeyal ñoo ko falul, waa Géejawaay koy fal, muy liggéeyal waa internet bi. Lii rek mooy catam, ma ngay liggéey la muy liggéey ci lañ ko ca lam laaj bañ jox ko ak la muy liggéey mu dul benn. Géejawaay ko fal pour mairie, pour mu xëy toog ci bureau bi tiim dossier yi, stade bi lee ci war, njàng mi lee ci war, xale yi lii moo war ci ñoom, jigéen ñi lii moo war ci ñoom, mbedd yi lee ci war, dawalkat sareet yi, et cetera. Mu jël loolu ñu ko fa ñukk dem ca internet ba di layal waa Pastef. Lay mooy liggéeyam. Géejawaay tooñ seen bopp, ñoom ñoo fekk waxkat ñu fal ko mu dëkke wax. D'abord indi Macky Sall fii ci Sénégal, ñoom mën nañ ko bëgg, mais boo nee Jomaay ndax lu la gënal, danaan la déedéet. Jomaay, président Jomaay, boo ko nee ndax lu la gënal la, mun la déedéet. Indi Macky Sall ci Sénégal, Pastef mën na ko bëgg, mais boo laajee ñi nga xam ne ñoo tax ñu ne état, ñi ngànk état, dañ naan la déedéet, parce que Macky Sall deful lu tax ñu war koo mën a jaar fenn ci jim ko toroxal lu dul na ko jaajëf. Barki démb président Diomaye demul stade Ablaye Wade, bi muy dem ban yoon la jaar ci terre bi? Terre bi mu toogoon ñu climatisé ko, kan moo ko defar? Président Macky Sall. Bi mu àggee ba toog, fan la toog? Ci stade bu président Macky Sall defar. Mu toog ci siège VIP yi, moom ak soxnaam ak ay ministre am yu ko wër. Bi muy ñibbisi, fu mu jaaraat? Ci autoroute à péage bi président Macky Sall defar. Buy tukki, ci ban avion lay yéeg? Ci avion bi président Macky Sall jënd. Président Diomaye, boo ko laajee mun la law la cat Macky Sall, parce que liggéeyam moo tax ma mën a maintenir téye 20 mois réew mi. Waaye bu doon damaa ñëw fekkuma fi dara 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 dara, mënumaa dem 2 mois, parce que su ma doxee tuuti damay xam ni lii ñu ma dénk mënuma ci lu bari. Léegi nag bu fekkente ni waa Pastef ñoom génn nañ ni nañu jàpp Macky Sall, nañu ko diri, nañ ko yóbbu tribunal, ba am ñoo xam ne nee nañ buñ ko yóbboo tribunal mu dugg kaso dem Sambour 48, ñoom bu ñu yeewoo bàyyi politique. Xam nga loolu nekkatul politique, nekkatul wax ci, nekkatul teg débat bi ci teg ko ci aspect politique, tegatoo mbir yi ci aspect da ngay waxee xam-xam. Yow da ngay wax pour da nga bañ nit ki muy diw kat, buñ ko jàppee dugal ko kaso, man bu ma yeewoo bàyyi politique parce que man diw dama ko bañ. Bu dee ku mel ni Guy Marius Sagna, man méréew ma ñi koy déglu, parce que ñi koy déglu réew mi léegi, ku fi taal sa rajo nit ñi déglu la. Xam nga kan laa mere? Kii dem di ko taalal micro pour muy wax. Guy Marius waratul wax. Réew mu normal Guy Marius Sagna du fa wax, parce que Guy Marius Sagna moom mission rek lañ koy doxloo. Dañ naan ko yeewu nga tey, demal nga ni France dégage, mu dem na France dégage.
Tey doone France dégage, da ngay simmi sa tubéy nga dese benn caleçon, mu simmi tubéyam dese caleçon. Tey sous-vêtement ngay dese, tëdd ci lal hôpital yi, dagg sa yaram, daal di dañ maa gaañ, daal di feebar feebarlu, tëdd di wëlbatiku, mu dem def loolu. Moom mission boobu lay dox. Moom saa bu dara génne rek, bu ñu ko cotiser rek ba dara génn, loo ko def loo mu def loolu.
Mais c'est un député quand même, hein. C'est un député du peuple.
Dëkk bu Baara Ndiaye nekk député, ku ne mën na faa nekk député.
Ak mu mënti doon, mu nekk Baara Ndiaye, mu nekk ku mënti doon, ce sont des députés du peuple quand représenté askanu Sénégal à l'Assemblée nationale.
Dëkk bu Baara Ndiaye Du Représenté ñenn ci askanu Sénégal.
Ma ne nga ak noo ko mënti tuddee rek, représentation wu askan wi la.
Représenté ñenn ci askanu Sénégal.
Voilà.
Ñenn. Dëkk bu Baara Ndiaye nekk député du miracle. Baara Ndiaye garabu garab mooy jaay ay sunguf nabedaayam, sunguf net na reñi seen jam.
Ak Déggoo ma de, ak lu mu mënti def, lu mu mënti jaay ak lu mu mënti doon, ce sont des députés du peuple, ay députés lañ.
Kooku dëkk bu mu nekk. Day li muy jaay, loo ci yàgg naan ñu opéré la.
Ce sont des députés
Nee naa la Cheikh Bara, ticket 10 000 la doon consulter.
Bu doon Consulté ticket 50 000 jaayut lu baax. Xam nga 10 000 nga bu doon 50 000 lay laaj ci ticket bi, jaayut lu baax. Loo ci yàgg naan mën nañ laa jalis ala kulli àll, parce que day des sa biir. Ay caaxaan waaw, daa yàgg ci nax. Déggoo ma ne nag dafa bëri ci réew mi ñoo xam ñoo yàgg ci nax. Baara Ndiaye, Guy Marius Sagna, ay xoolal consort googu, da nga leen dajale bañ bari rek nga takk leen fee benn ci loolu nag la amee ba tey rajo yu bees yu génn ibbi pour continuer téye leen nax yi, ndax ñoom jóge nañ ci nax yi nga xamante ni si mu nekkoon nax yi rajo yeeg télé yi, ñu dem continuer assemblée pour nax peuple bi. Léegi ñoom Ahmed Aïdara ñoo ñëw remplacer leen ci nax yi. Ahmed nag moom daa juum. Li ko tax a juum mooy.
Et puis tu reviens sur le sujet en fait. On est sur Macky Sall la ñu nekk en fait. S'il te plaît, ñu revenir un peu sur le sujet ci li nga xamante ne mooy mise en accusation wu Macky Sall bi. Voilà, après ñu mën a jàll.
Mise en accusation Macky Sall, mënoo koo tudd mukk te doo tudd Guy Marius Sagna.
Non, on n'en disconvient pas parce que moom moo porté projet de.
Mënoo ko tudd mukk te doo tudd Ahmed Aïdara mi ci xëy tey toog ci plateau am yendu ci. Moo ci yendu tey. Waaw, boo ci xëyee duñ bu ci xëyee ñun duñ ci gont.
Non, on n'est pas là pour gont ñii xëy ñu gont de. Non, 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 je suis désolée.
Moom bu ci Fatima, il faut nga déglu ma.
Non, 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 je suis désolée. Non, déet, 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 déet.
Bu xëyee ci mise en accusation Macky Sall, ñun duñ ci gont.
Non, ci sujet la ñuy.
Waaw, ci sujet bi lañ gont, mooy actualité politique bi. Ci lañ gontu. Man nga cee gont, doo tudd Ahmed Aïdara mi nga xam ne moo porté combat bi, toog sol te setam naan Macky Sall di ko fileex te ñu dénk ko Géejawaay gi mënu faa samp pono. Macky Sall bi ñu ko dénk réew mi, li ci war a lépp def na ko. Li ëpp ci li ci war nekkoon na ci te bougé wu ci centimètre. Ahmed Aïdara la ñu dénk Géejawaay, mu wax ba jot ci. Waa Géejawaay xëy weddi ko ci weddi gu gaaw ci bi ñu téyee Aliou Sall. Te ma wax la benn affaire: Aliou Sall dañu woon bàyyi na politique bu yàgg, ay weer ci ginnaaw ñu téye ko garde à vue. Géejawaay dem na ko far force: yow yaa ñu gënal Ahmed Aïdara, parce que loo ma sa wax def nga ko. Ahmed Aïdara tegagul njaq bu nit ñi ñaanee Géejawaay. Kenn mënul wax ci Macky Sall te doo tudd Géejawaay, kenn mënul wax Géejawaay te doo tudd Ahmed Aïdara, waaye kenn mënul wax ci Assemblée nationale ci projet de loi bi te doo tudd Guy Marius Sagna. Daf ci am ñoo xam ne ci réew mi, Fatima, crédible luñ, waruñu wax, waruñu wax. Dégg naa benn chroniqueur, xam naa dañuy bëgg a sonn, nee na am na koo xam ni day toog ba yàgg ci chroniqueur bi bokkul ci projet bi, butéel bi ne ci suuf sàngara ci nekk. Man nag dama jàpp ne maamam wax ji, parce que man bu may naan ñaare damay sëgg jël naan, waaye dama koy wax ni ñun dañuy jàpp daaj, dañuy jàpp daaj. Ay kamoon taawoon nañ léegi-léeg dañuy jàpp daaj pour mën a wax, waaye naan sàngara te wax dëgg moo ñu gënal naan ndox di fen. Li dëgg tey dëgg rek mooy indi Macky Sall ci réew mi du sag xalaat la boo xam ne fañ ko jëlee nañ ko fa delloo, parce que moomuñu ko. Parce que li tax ma ni moomuñu ko mooy président Diomaye boo ko laajoon mun la du ci dal, parce que lu Abdoulaye Wade fu Abdou Diouf jaarul ak Senghor,